Kon xam-xam bi awliya yi am du xam-xamu raisonnement rek, waaye xam-xam wahbi la, du xam-xamu kasbi la, du kasbi. Kasbi la ci shuruutu tahsil, ni ngay jaar ba am ko, mooy da ngay suubu ci yoonu Yàlla, jox sa bopp Yàlla, seey ba àgg fana, Yàlla xamal la la muy xam. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Kon ci aspect boobu la nekkee xam-xamu kasbi, waaye nag la lay Yàllay jox moom wahbi la, mëne su koo def kasbi, ndax bu doon kasbi keneen mën a def la nga def ba am ko. Kasbi la ci shuruut yi, condition yi nga koy amee, waaye nag Yàllaay seet nu ko neexee mu jox la ko. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, wa yuallimukumullah rek mooy, waaye wattaqullah mooy charte ba. Tahsilul taqwa moo lay may al ilm al wahbi al ladunni al ilahi. Moo tax Ibnu Arabi ci téere boobu tudd al Futuhat Makiya, ci njëlbeen gi la njëkk a def benn distinction entre trois catégories de connaissance. Ñetti xeetu maarifa dafa am, ñetti xeetu xamin. Xam-xam boo xamee ne Yàlla moo koy xamal jaam bi, muy al ilmu laduni, ak xam-xamu boo xamee ne raisonnement moo koy may nit ki, ak xam-xam boo xamee ne naql la, wala xam-xam boo xamee ne naql boo xamee ne da nga koo jëlee, ak xilmul xaal, loo xamee ne sa da nga koy dund. Masalan suukar si nga mos, yaa ko mos, xam nga ko, boobu genre connaissance bokkut ak loolu. Mu ne nag moom li muy wax ci téereem bi, ñaari li ci ëpp xam-xamu boobu nga xam ne des koy maye, Yàlla koy maye, ci lay wax, donte nag du dàqonteeg xam-xamu xel bi. Kon parenthèse boobu dama fa bëggoon ibbi, ñu xam ne genre xam-xam bi ñuy wax, c'est purement mystique, c'est purement gnostique, c'est purement spirituel, c'est purement soufi, amul lenn, n'a rien à voir avec la philosophie. Donte léeg-léeg dana xaw niroog philosophie, waaye nag du philosophie. Ñu loolu, il faut d'abord insister sur ce point. Loolu warees na koo leeral balaa ñoo dugg ci biir waxtaan bi. Kon leeral nañ ne l'origine de l'univers wala l'origine de l'existence corporelle, l'existence de l'univers, mooy turu Yàlla yi. Lan mooy turu Yàlla yi? Turu Yàlla yi, xasba achar al islami, indi nañ ci 99, waaye loolu du ci yàgg ne mooy tënk turu Yàlla yi. Turu Yàlla yi amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem, ndax bépp jëfi Yàlla, bépp defeenu Yàlla am na aw tur woo xam ne tur la ci turu Yàlla yi. Kon Ibnu Arabi net na ko ci, nee na laa yuxsiha alxaddu wal xasr, doonul lu ñu mën a de tënk, ndax jëmmi jëmi tegtale kenn mënu koo tënk, te mooy borom bi. Kon turu Yàlla mëne si ko tënk. Turu Yàlla yi bari na ba amut fu mu yem, waaye am na ay nuñ ko mën a catégoriser turu Yàlla yooyu. Turu Yàlla yooyu, bu ñu ko catégoriser ci moom la charia catégoriser ci biir 99 yooyu. Ulamaul kalaam catégoriser waat ko ci as sifaat as saba. Nee na mboolem turu Yàlla yi mën nga koo delloowaat ci juróom-ñaar yooyu it, mënees na koo delloowaat ci ñaari xeeti turu: asmaul jalal ak asmaul jamal. Tur yoo xamee ne day dellu ci taaru Yàlla, la beauté divine, ak yoo xamee ne la majesté divine lay wane, luy wane màggaayu Yàlla gi ak ñàngug Yàlla gi ak rëyug Yàlla gi, ak luy wane taarub Yàlla gi ak baaxam gi, yërmandeem gi. Kon boo ko toppee mën nga koy catégoriser, di ko tënk, di ko tënk ba mu dellu la ci ñaar. Waaye ñu xam ne turu Yàlla yi amut ku ko mën a tënk, ndax law kaana al baxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al baxru qabla an tanfida kalimaatu rabbi. Amut ku ko mën a jeexal. Turu Yàlla yooyu nag ñooy exercer seen pouvoir. Bu ñu exercer seen pouvoir, l'univers daa di feeñ. Ibnu Arabi nettali na ne ca ëzël kaana Allah wala shay'a ma, loolu la ñu waxoon ci njëlbeen wax ji. Yàlla moo fi nekk te dara amutoon, waaye ay moom moo fi nekk ak i turam ak i sifaatam.
Bokk na ca turam yeeg sifaatam al aalimu, xam-xamam boobee lépp lu nar a am, kañ lay am, nu muy ameeg, fu muy ameeg, na muy demee lépp, couleur baag melokaan yaag na muy demee lépp, xam-xam ba peeg na ko. Ahsa kulli shay'in ilman, wa anna laa qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Ilmu ak rahma ñooy ñaari sifa yi peeg lépp. Beneen sifa boo gis rek benn aspect la peeg ci wujud yi wala mumkinaat yi, waaye ar rahmatu wal ilmu ahsa kulli shay. Donte rahma du dellu ci Yàlla, Yàlla mënut a yërëm boppam, waaye mën naa xam boppam. Kon loolu mooy différence su ñaari tur yooyu, turu sifatul rahma, sifatul al ilm min xaysu al umum wal itlaq wa min xaysu taalluq al shamil. Mu wane ne la al ilmu booba peeg na mbooleem li nar a am ak na muy amee na muy amee. Ca booba Yàlla gis na ci mumkinaat yi, ñu xool leen, gis ci xoolub yërmande, gis ne mumkinaat yi ñi ngi saraxu di ñaan Yàlla amal leen. Bañ xoolee ne pour ñoom ñu mën a am, il faut turu Yàlla yi, ndax ñoom ñëpp ñuñ bind lañ, wala ñuñ yërëm, wala ñu ñuy xettali. Te bala ngaa xettali aji raziq, marzuq, raziq la soxla, munam, munaim la soxla. Maa ngi jéglu ci baatu arab yi bari, waaye li ñuy wax dafa xaw a compliqué. Il faut tamit ñu jëfandikoo baatu alxuraan yi ak baati arab yi lu xaw bari. Kon tur yi, tur mumkinaat yi, les possibilités, dañoo soxla turu Yàlla yi pour mu amal leen. Ñu dem ci turu Yàlla yi ñaan pour mu amal leen. Ñoom ñoo def seen réunion, dajaloo ci xadratul asma, def waxtaan ne ñun dey pour ñu mën a am, fokk yéen tur yu tedd yi ngeen exercer seen pouvoir ci ñun, bu ko defee ñu am. Ci loolu asmaa yi daal di dégg li mumkinaat yi wax, wala li mën a am, mbindeef yi Yàlla nar a bind te bindagu leen, mumkinaat lañ leen di tudde. Li mën a am ñoo dajaloo ne pour ñu mën a am, fokk yéen tur yi ngeen jëf ñu. Bañ ko waxee jëf tur yi, tur yi daal di dajaloo def ñoom it seen réunion. Loolu nag kon nañ ñëw ci Ibnu Arabi mu leeral ñu kon réunion boobu. Mu ne dañoo dajaloo ci xadratul zaat, al xadra al ilahiya, fa lañ daje, muy baari'u, musawwir, razaq, muhyi, mumiit, waarif, shakur, ak mbooleem turu Yàlla yi. Xool ne ñoom kat balaa seen pouvoir a am, balaa aji bind def kum bind, balaa aji wërsëgal wërsëgal kum wër am kum wërsëgal, balaa aji doxal gis kum doxal, balaa aji dundal gis kum dundal, fokk Yàlla amal leen ba noppi. Kon nag nañ fexe waxtaan ci sunu biir, ñaan Yàlla mu amal leen ngir ñun ñu mën a exercer suñu pouvoir ci seen kaw. Ci loolu turu Yàlla yi, Ibnu Arabi mooy nettali, daal di def seen réunion waxtaan, xam ne pour mumkinaat yi wala mbindeef yi mën a feeñ, fokk aji bind bind leen, albaari bind leen. Ñu ne kon ñun liñ bëgg pour mu am, nañ dem ci baari mii mi nga xam ne mooy aji bind, ne ko bindal. Bu bindee mbindeef yi feeñ, ñun ku ne daal li nga bëgg am, kay wërsëgal xam ka muy wërsëgal, kay gidde, kay gidee nit ki xam ka muy gidee, kay baaxal xam ka muy baaxal, kay réeral xam ka muy réeral, kay defar xam ka muy defar. Waaye ñun pour liñ bëgg am, il faut albaari aji bind ji bind, ñu door a am lu ñu exercer nag. Ah, ñu daal di dem ca al ismul azim albaari, tur Yàlla wi tudd aji bind, ne ko ñun kat mumkinaat yi, ndax mbindeef amul foofu, mumkinaat mooy lu mën a am. Li mën a am kat amagut, waaye ñëw na ci ñun ñaan ñu ñu amal leen. Te nee na am amuk ñooñee seenuk am Du rek ngir ñoom, waaye ñun it suñ pouvoir mën a feeñ ci ñoom pour seen suñu intérêt la, waaye seen intérêt la ñun asmaaw yi tamit. Léegi ñu bëggoon nag nga jàppale ñu defar leen. Boo leen defaree, ñun ñu mën a def suñ liggéey ci seen kaw. Mu ne li ngeen wax de dëgg la, lii asmaa yi wax dëgg la, te it gis naa ne man na man maay bind, waaye nag ndax man mën naa bind lu ma mënut? Man dafa am ku ma yilif. Am na hiérarchie ci hiérarchie bu am ci les noms divins. Dafa mel ne benn gouvernement, ku ne am nga chef ba ca kaw a kaw. Ordre bu bi wàcc day jóge ca kaw di wàcc ci président, dem ci gouverneur, dem ci préfet, sous préfet, ba ci commune rurale yi. Day mel ne nag tey dañoo ñëw ci ab président commune rurale, mu ne nag bàyyi leen ma jàll ca kamu féete kaw. Aji bind ne bëgg mbindeef yi ñoo ñëw ci tur yi ñaan ko ñaari tur yi xam ne ñoom mënuñoo def li ñuy def te matière bi ñuy jëfandikoo amu fi. Ñu ne nañ ñëw ci baari mu bind. Biñ ko waxee baari, baari ne wax ngeen dëgg, li ngeen wax dëgg la, maay bind, waaye man it mënumaa bind lu ma mënut. Am na benn ministre Yàlla bu tudd Alqaadir, wala turu Yàlla bu tudd Qaadir. Moom Yàlla mooy aji bind ji, aji man ji, ki mën a defar lépp nag. Bu fekk boo leen demee waxtaan ak moom ba mu xam ne moom mën na leen a defar, bu ma waxee rek ma bind, man ma bind. Ñu ne ah, li nga wax de dëgg la. Ci bala maa jàll ci tomb boobu, bëgg naa leeral tamit beneen tomb bu jar a leeral, mooy Ibnu Arabi radiyallahu taala anhu ni muy waxee bokkut ak mbindeef yi ni ñuy waxee. Mooy lii muy wax ay mbóoti Yàlla yu xóot la yoo xam ne làmmiñ sax mënu koo tudd. Pour nag mu faciliteel ko nit ñi bañ man koo comprendre, da koy indi ci misaal. Lii mu lay nettali naan la ay hiérarchie gouvernement, waxtaano tur yi, ay dala koy taqrib, dala koy misaal pour mu mën a jege ci sa xel. Moo tax ñu xamee ne pour nga dégg les réalités métaphysiques yu kawe yooyu, il faut ñu jëfandikoo liñ naan almajaz ci wala image, ay image. Li ñu lay wax yëpp ay image yu ñu lay jox la rek pour mën laa faciliter, waaye nga comprendre ko booba. Kon tur yi biñ ñëwee ci mudabbir al baari, aji bind ci, dañ leen dem leen ci kile dafa am ku ma yilif, man ci ronam laa nekk, mooy ki ñu naan al qaadir, aji man. Bu fekkee ne man na leen a defar, bu ñëwee bu ma joxee ordre ne leen defar leen rek, man ma defar. Ñu dem ci xaadir, waxtaan ak moom, ne ko mbindeef yi kat, wala ñiñ nar ñi Yàlla ñi mën a am li mën a am mbindeef yi rek laay wax, ndax pour mumkinaat lañ koy wax sax ci ara, waaye ndax mbindeef amut. Ñi mën a am dañoo ñëw ci man, dañoo ñëw ci turu Yàlla yi ñaan mu ñu bind leen, te ñun sañuñu ko. Ñoom ñu xam ne mënuñu ko li feek binduma leen, ne leen am leen. Te ba léegi man bindu, man mu leen bind, te yow xamuma ndax joxe nga ordre, ndax mën nga leen a bind. Ñu bëggoon a ñëw ci yow wax la ko, boo fekkee ne man nga ko rek ñu def ko mu baax. Bi ñëwee wax ko alqaadir, qaadir ne leen li ngeen wax dëgg la, te it man mën naa ko sax, mën naa ko, mën naa lépp, ndax man may qaadir ala kulli shay, inna Allah ala kulli shay'in qadir, lépp mën naa ko. Waaye man lu ma mën a def dara lu ma bëggut du ma ko def. Mën naa def lépp, waaye lu ma bëgg du ma ko def. Maanaam mën naa jug, mën naa toog fii di waxtaan ak yéen, par exemple dama leen koy jox misaal ci man mii di wax, mën naa toog fii ak yéen wax, bu ma ko bëggutoon du ma ko def, du ma toog fii di wax. Xaadir tamit même misaal boobu leen jox, neen mën naa ko de, waaye nag li feeg nag aji bëgg ji bu ko bëgg du ko def. Da ngeen di dem ci almurid, mooy Yàlla mii aji bëgg. Bu fekkee ne gis na ne bëgg na ko, bu ma joxee ndigal ci ne def ko, ma def ko. Ñu ne ah waaw, li nga waxee de dëgg la. Kon nag ba yoo ñu dem ci ismullahi bi tudd murid, turu Yàlla bi tudd murid, mooy aji bëgg ji. Bu ko bëggee daat koy joxe ordre, xool nam ko bëggee, fa mu ko bëggee, anam nga. Am na Sëriñ Tuubaa lu mu leeral juróom-ñetti sittatu mbir, mooy zaman, makaan, miqdaar, sifa, kammu kayfiya.
Mooy le temps, l'espace, l'état, miqdaar mooy quantité ak sifa, miqdaar, xadd ak yeneen ay yeneen xóot domaines yu xóot yoo xam ne juróom-ñett, juróom-ñetti, juróom-benn mbir yoo xam ne moom la iraada, moom la nammeel murit di séparer diggante mbir ak morom ja. Bu ko séparer ci la loolee dem. Bu fekkee ne nag murit nammu na ne danaa leen defar, wutal leen temps, wutal leen place, wutal leen tolluwaay bu yem ci nii, wutal leen couleur, wutal leen ak ila axiri yi ba ci yooyu, bu bokkut ak yeneen ya, couleur bu bokkut ak yeneen couleur yi, temps bu bokkut ak temps bi, masalan juddu tey ak juddu dem bokkut. Loolu kay définir ne tey ngay war a juddu wala suba, kooku murid la. Yooyu yëpp bu ko murid définir nag ba jox ma ordre, ci lay so man xaadir danaa ko mën a defar, man aji defar ji. Bi ñëwee wax ko murid, murid na leen dëgg la, man rek maa sañaa séparer mbir yi, ku ne ma wutal la la nga yeyoo, bu ko defee adduna bi door mën a am. Waaye man it comme mbir mi ordre hiérarchique la, dafay jógee ci kaw ba ci suuf, man it dafa am ku ma yilifaat. Il faut tamit ngeen demaat ci kooku, bu ma joxee ndigal man it ma door a mën a bëgg, bu ma bëggee jox ndigal man aji man ji daal di def, ba aji man ji daal di bind, mu bind mu am. Kon bàyyi leen, da ngeen di dem ci ki ma yilif, mooy al aalim, aji xam lépp. Bu gisee ne moom xamoon na ne nar na leen a bind, xamoon na ne ca ëzal ne nar na leen a bind, kon danaa leen mën a bëgg a bind. Bu ma leen bëgg a bind, boo leen demee ci xaadir mu mën leen a bind. Bu leen mënee bind, dem ci baar yi, baar yi bind leen. Kon fokk ngeen dem ci aalim, wax ko seen problème bi, moom mu décider. Moom it bu fekkee ne am na ñu ko hiérarchie bu ko yilifaat, man nag man loolu xamu ko, moom mu décider. Gaa yi ne ah waaw, li nga wax dëgg la, ñu daal di dem. Tomb bii tamit xaw bëgg naa fee taxaw tuuti, wane ne l'existence dafa am hiérarchie ci existence bi, comme ni mu ko amee ci l'existence corporelle, l'existence bi nekk gi ñu ne adduna bi, univers bi, ca Yàlla, turu Yàlla yi tamit dafa am ab beneen hiérarchie. Hiérarchie bi moo téye ordre adduna bi. Loolu jara bàyyi xel la lool. Léegi tur yi daal di murid, tur yi daal di dem ci al aalim, leeral ko la ñuy wax, la mumkinaat yi nettali, la asmaaw yi wax, la baari wax, la qaadir wax, la murid wax. Tey nag yaay aalim, bëgg nañu nga leeral ñu foofu, ndax xamoon nga ne nar nga leen a bind wala déet ca ësal. Bu fekkee ne naroon nga leen ca ësal, boobaa moom dana saña bëgg leen a bind nag. Mu ne waa dëgg la, li mu wax dëgg la, waaye man it gis naa ne sax naroon naa leen a bind. Loolu dëgg la, moom naroon naa leen a bind. Waaye comme ni ma leen ko waxoon, li leen tamit murid wax ne dafa am hiérarchie, ordre hiérarchique bu am ci biir alxadara, xadara bi, wala présence divine. Présence divine mooy, xamu nu ñu ko mën a waxee ci wolof, alxadara al ilahiya dafa am hiérarchie bu ci am ak teggin yu ci am, kenn sëñ te def te defoo ka la yilif. Kon li leen aalim wax dëgg la, hiérarchie bi kon la ñuy topp, waaye man it dafa am ku may yilifaat, fokk ngeen demaat ca. Te man dafa ki may yilif mooy Allah. Allah kooku mooy al ismul jaami, moo boole mbooleem, mooy cercle bi boole mbooleem turu yépp, fa lañ ñëw connecté si. Mooy premier, bu ñu ko doon masa misaal daal ci jamono ji, mën nga ne mooy premier ministre. Mbooleem liy doxal réew mi ca foofu lay canaliser wu, door faa jógee nag door dem ci président. Ne kon fokk ñu dem kon ci premier aalim, mooy ki xam lépp, moo neen fokk ngeen dem ki ma féete kaw, te kooku mooy Allah, turu Yàlla. Kooku moo canaliser lépp, moo boole lépp.
Kooku nag bu mayee ndigal rek ñu def ko. Ñu dem jàll ca Allah, wax ko ni mbir mi demee, mu ne leen loolu de dëgg la, man maay premier ministre, wala man maay subhanallah, tur yooyu sax dees ko ci misaal, waaye ci misaal rek lañ koy joxe. Maa boole lépp, maa boole naafi ak daar, maa boole lëndëm ak leer, maa boole mbooleem li am, tënk ko ci sama pouvoir. Man maay tegtale kenn ki, maay tegtale jëmm ja. Jëmm ja nag du yéen, yéen ay tur ngeen, waaye jëmm ja am na ku ko tudd. Man nag maay tegtale jëmm ja, menn man maa mën a tegtale mbooleem jëmm ja. Yéen as jëfi jëmm ja ngeen di tegtale lenn wala lenn lu ndaw ci jëfi jëmm ji. Jëmm ji nag mooy lépp, te man maa koy tegtale. Kon man maa sañ, maa leen yilif, maa yore seen pouvoir yéen ñëpp. Balaa kenn na def dara day ñëw ci man, ma door a jàll ci jëmm ja laaj ko ndigal, bu ma joxee ndigal ma door koo jàll ci yéen. Kon loolu mooy ordre divin, noonu lay doxee. Biñ ko waxee loolu ma leen dëgg la, kon bàyyi leen, may leen ma jàll ci alxadral xadratu zaat, ma jàll ci jëmm ja, l'essence divine. L'essence divine mooy jëmmi Yàlla ja. Li ñu doon wax lépp ay turu Yàlla lañ, waaye tey nag dafa ne turu Allah moo ñaan dugg ci turu Yàlla, ci jëmmi Yàlla ji, laaj fa ndigal pour nag mbindeef yi am. Ba mu duggee nettali ko li mumkinaat yi, les créatures en état de possibilité, mbindeef yi nga xamee ne dañoo nekk ci état mën a nekk. Liñ wax niñ ne dañoo bëgg am ba mën a jaamu seen borom, ba mën a am, ndax asmaa yi exercer ci ñoom seen pouvoir. Asmaa yi bi ñu leen waxee loolu, ñu xool ne lii mumkinaat yi wax yi lu xellu la, lu war a am la. Ñu jàpp ne kee ko man, kooko jàll ca keneen, kooko jàll ci keneen, ba mu egsi ci man. Biñ ma ko waxee kat, nee naa leen man de maa ngi leen yilif yéen ñëpp, waaye lii de sañu ma koy joxe benn baat te dugguma ci turu tedd ki, ku tedd ki, ba laaj ko ci ndigal. Bu ma joxee ndigal nag, ma jox leen yéen ñëpp ndigal, ngeen def seeni jëf, àdduna bi am. Biñ ko waxee ku tedd ki, kooku ki nga xam ne kenn xamul ko, kenn xamul mooy lan. Foofu buñ bañoon, buñ bañutoon a guddal, danañ leeral foofu yu xóot ne zaat du lu ñuy xam, jëmm ja kenn du ko xam, tur ya la ñuy xam, waaye jëmm ja kenn du ko xam, umb na lépp. Moo tax li ko mënaan mandargaal rek mooy Allah. Moo tax boo demee ci Alquran dafa ne qul huwa, loolee ñu xamul lu mu doon muy zaat. Huwa la wax, huwa lañ xamut, huwa loolee Allah la am de, mooy turu Allah. Gis nga hiérarchie bi tamit ni mu ñëwee ci Alquran, huwa la def mooy lañ xamut, azzaat fi ghaybiyatihi, fi itlaaqihi, fi sarafatihi, fi ahadiyatihi, fi la taayunihi. Mooy l'essence wala jëmm ji ca lëndëmam ga ak làqutu ga ak cayam ga ak boy ga, kenn mënu koo xam. Moo may ndigal tur yi jaare ko ci turu Yàlla pour mbindeef yi mën a am. Kon biñ duggee ci kilifa gi, mu ne leen mën nañoo dugg tur yi, mën nañoo génn, ku ne mën nga wax Allah ne ko mën ngaa génn wax ak tur yi, na leen nañ dem, ku ne def liggéeyam. Bu ku ne defee liggéeyam, mbindeef yi am. Booba la al amru takwini am, mooy kun, kun daal di am kun. Ndax léegi xam-xam jox na ndigal iraada ne waaw, xamoon naa ne dinaa leen def, léegi bëgg leen a ne ko jox ndigal ne ko bëgg ne ko bëggal, bëgg leen a defar, bëgg daa ne bëgg naa leen defar, ayan jox ndigal man ne leen man leen a defar, man daa ne man naa leen defar, jox ndigal defar ne leen defar leen, ne leen Yàlla ne leen kun, ñoom ñëpp nekkandoo. Loolu mooy al amru takwini. Kon ci baatu kun ci la lii am lépp am.